Mbokk téléspectateurs yi, mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen bëggee, di leen wax ne man Maguette bu borom daaru tey dama ñëw si wàccaay tabaski bi ak jeune éleveurs yi. Mais laataa may dugg si biir émission bi, ngeen bàyyi ma ma nuyoo. Ñoo ngi nuyu Sénégalais yëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ñaanal bépp kilifa diine bi nekk si réew mi, bépp kilifa aada yi nga xamante ne ni ñoo ngi si réew mi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Wàccaay tabaski bi nag la ñu wax ak émission jeune éleveurs yi. Tey ñoo ngi fii nga xamante ne nii rek mooy diggante Derklé Darou Salam ak Liberté 5B. Ñu seet si fi benn jeune éleveur boo xamante ne nii du ma leen wax dara, damay def li nga xamante ne nii rek mooy daagu si biir, fekk ko si biir, daal di waxtaan ak moom si wàccaay bi, si xar yi ni mu demee, si xar yi ndax ñi ngi jar, xar yi ndax jaragul. Loolu yëpp bëgg nañ ko xam. Bëgg nañu xam tamit li nga xam ne fa la prix yi toll, xar yi fu prix yi toll, ndax gars yi ñi ngi naan xar yi cher na trop trop trop. Ñoo ngi ñaan nag, ñoo ngi ñaan wax dëgg Yàlla borom xar yi daal di xaw a wàccee prix yi, ndax moment bi dëkk bi métti na métti boo xamante ne nii am na si yenn gars yoo xamante ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw. Kon na gars yi xaw a wàññi prix bi ndànk-ndànk. Xam nga léegi li ñuy def rek mooy dañuy daago si biir gétt gi, daal di dem fekk éleveurs yi foofu, waxtaan ak ñoom. Noonu rek lay demee en dali, xam naa noonu lañ koy jàppee. Voilà. Sa waay ngi nii, sa waay ngi nii. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam Gaynde.
Jawrin, maa lay ziar.
Waaw, siyaar nañ la, naka jaamu ji?
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, alhamdulilah, tawfeex fa yàllaaw.
Naka tabaski bi, noo leen di waajee tabaski bi?
Waaw, tabaski bi mi ngi nii, ah gaa yaa ngi waaj prudent, dal jàmm, di xaar suñuy client, xam nga, xont suñuy xar ba mu suur.
Ma bëggoon a xam maanaam gétt bi. Gétt bi nu mu demee ak naka ngeen di jaayee xar yi, naka la xar yi, naka ngeen di toppatoowee xar yi, naka la prix yi demee?
Non, li nga wax moom am na solo, parce que gétt gi moom tamit en plus dañ lay wax lu gën a simple, Yàllaa ko yor, mais ku liggéey am ndam. Metti na, mettiwul, ah affaire de góor la. Mais nag pour nga gën a mën a jaay see xar, foo nga mën a xont see xar ñu suur, xam nga, say clients ñëw, nga mën a communiquer ak ñoom, xam nga, après lu Yàlla def ñu xam ne loolu moo gën daal. Mais daal waar bi metti na trop. Waaw.
Waar bi métti na trop, waar bi métti na, waaye gars yi nag, gars yi dafa am lu ma jaaxal, mooy gars yi nee nañ xar am na, mais li ñuy wax ne clients yi ñoo ñëwul.
Waaw, xar am na, mais sénégalais dafay bàyyi ba dernier moment. Gars yi dañu yaakaar ne luy am daaw, année bii passé, xam nga, année bii, xam nga, day amaat. Waaw, ñu bari loolu lañ jàpp quoi, maanaam moo tax jënd bi xaw a yéex. Waaw, te en plus tamit kër yi amul espace, gars yi moo tax ñuy xaar ba dernier moment, moo tax ñuy jóg. Client am na, mais munoo gis xaru 150 di fay xaru 130 000. Waaw, loolu kese la. Mais da ngay ñëw jël loo yelool, jël loo xam ne sa poche moom la attan. Waaw, loolu moo tax xar yi yéex a, mais du dara. Waaw.
Donc man nag dafa am loo xamante ne nii maanaam dama bëgg nga leeralal ma ko. Mooy dañoo gis yenn éleveurs yi nga xamante ne nii dañuy yar seeni xar, xontu xar gi ba mu màgg, mais après dañ siy bëgg am benn prix boo xamante ne nii day xaw a yéeme daal. Maanaam li nga xontee sa xar, après da ngay bëgg prix bu ëpp loolu noonu. Loolu est-ce que mën na nekk?
Non, loolu mënul nekk, parce que xar bu ñu nee dara, à part xar daal, bu ñu nee xar amour la. Parce que mënoo yar xar 9 mois di ko dundal sa poche, bëgg a récupérer li nga ci def, impossible. Waaw, da nga ciy jaamu Yàlla daal. Man loolu laa mën a wax. Ñu war la mën a fay loo xam ne yenu na maanaa ci xar bi nga jaay ko. Waaw, loolu daal xam naa ko ci daal. Waaw.
Yow lan ngay wax maanaam sa mbokk éleveurs yi nga xamante ne nii dañuy gis benn xar par exemple ba nga xam ne day jar sax 100 000 francs, ñu ñëw naan la 300 000 wala 250 000 yi demee noonu?
Waaw, jamono moo toll foofu nag. Ngay gis ku yeew lu ndawam di laaj lu ko neex. Xar la Yàlla may cër boobu daal ak fu jamono toll. Mais xar nag, ma jox gars yi secret, population bi ñu xam loolu. Xar mënatul wàcc. Peut-être Yàlla dina def li gën, xéwale, prix yi wàcc, ñëpp ñëpp tabaski daal, mais xar mënatul wàcc. Waaw, loolu daal jox naa ko jaamu Yàlla yi quoi.
Sa waay, lu tax nga wax ne xar mënatul wàcc yow tamit?
Waaw, mais xar valeur bu ko Yàlla wàccee ci biir àdduna la tamit.
Sama classe bi nga xamante ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw, tey bu ñu yoree benn 100 000 francs bëgg ñëw jënd, gis benn xar boo xamante ne nii lu leer na ma lii 100 000 francs lay jar, nga ñëw bëgg ma wax benn 300 000. Ah baay, def leen yërmande yéen tam si xar yi.
Waaw, loolu tamit dina doy waar, li nga wax ànd naa ci. Waaw, mais tamit munoo yar, munoo takk sa xar bu ndaw di laajte lu bëri.
Si bu nekkee xaru 90 000, 90 000 la. Maanaam bëggee baaxul te bénéfice bu ëpp tamit baaxul. Waaw, man daal lu ma lay wax daal, na gars yi def luy yoon, wàññi prix yi, jaamu Yàlla yi am seen xar, xam nga, père de famille ñu tabaski si jàmm, ku ne yëg ko daal moo am solo daal.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, ku ne yëg ko moo am solo. Léegi xam nga li def, dama lay dénk micro bi nga daal di dugg si biir. Yow nga maanaam nga présenté ñu xar yi, yan façon race ñoo fi nekk. Maanaam am na fi ay race, dañoo bëgg nga jël micro bi dugg si biir gétt bi ne race bi lii la, race bi lii la, race bi lii la. Dama lay dénk micro bi. Daal dama koy dénk micro bi mu daal di dugg.
Aja yow sëñ Fallou. Waaw, mun nañ tàmbalee si kii ci porte bi. Race bi moom soo ko xoolee ak nu mu tegee coton, nga xam ne xar bu baax la.
Dëgg la.
Race yi la ñuy woowe adrus.
Adrus.
Waaw.
Moom fu muy jóge?
Adrus pël yi ñoo koy créé.
Ah ok.
Soit day nekk papam nekk laadum. Waaw, yaayam nekk pël-pël.
Dëgg la.
Waaw, moo tax mu créé genre nopp yi.
Ah ok.
Waaw.
Nga demee.
Kon genre tubaabeer quoi, mais tubaabeer beneen genre tubaabeer.
Dëgg la.
Waaw, xar yi la ñuy woowe adrus.
Adrus.
Waaw, moo tax mu toll nii.
Kon maanaam xar bëri na façon.
Waaw, xar dafa bëri ay qualité, comme Yàlla nu mu bindee ay ethnie ci biir mala yi, noonu la demee quoi tamit.
Adrus.
Waaw, kii adrus la. Waaw, moom.
Gars yi ñu ngi koy waxaale.
Waaw, gars yi ñuy waxaale, mais tamit waaw, xam nga dafa xaw a cher, loolu kese la. Waaw, gars yi waxaale moom, gars yi ngi fay prix. Waaw, mooy yoon. Gars yi war nañ mën a def yërmande bu baax a baax, jàpp ci nag te Yàlla tax. Waaw, loolu daal maa ngi koy ñaax sama mbokku Baay Faal yi jaay xar daal, ak képp kuy yëngu si xar rek, na jàppale Baay Faal yi ak jaamu Yàlla yi te Yàlla tax.
Xam ne mënatuñu am prix boobu ñu ko xontee.
Waaw, non, impossible.
Instant yi amour ngeen di demee.
Waaw, impossible. Xam nga jaay xar la moo si neex. Xaalis bi dajaloo noonu rek. Mais ku la ne day récupérer dem xaalisam, day wax lu ko neex. Waaw, dama lay wax dëgg quoi.
Léegi ñu dem nga présenté ñu yeneen xar.
Waaw, sëñ Fallou. Waaw, kii tamit même xeet la, mais adrus pur sang la moom tamit.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay at.
Waaw, même xeet la, mais gis nga nopp yi. Gabari xar yi bokkul. Mais bii moo gën a nekk. Voilà. Dafa xaw a bii adrus bu boo tubaabeer la. Bii adrus bu sàcc bali bali la.
Ah, dafa rax bali bali.
Voilà. Peut-être papa ji mën na nekk bali bali. Waaw. Xam nga yaay ji nekk tubaabeer, moo tax mu sàcc nopp nii. Ba pare jël gabari papam nii.
Xar yi rafet nañ, macha Allah.
Waaw, xar yi de jaamu Yàlla yeleen yar nii, xam nga.
Xar yi rafet nañ.
Waaw, sëñ Fallou de, gars yi de ñoo ci jàpp moom, liggéey rek. Waaw, pour jaamu Yàlla yi am dara.
Ndeysaan, waaye dama fay gis benn xar bu ma neex man.
Waaw, loolu de dañ ciy wax. Waaw, kii champion la. Kii sa waay moo ko taxawal.
Xar bi rafet na, macha Allah. Dadi xoolal xar bu noir et blanc bii.
Waaw, adrus la tamit. Waaw, moom adrus pur sang la. Adrus boo xam ne tubaab beer la. Nekkul bali bali, raxul dara. Waaw.
Mais xool nga xar bi ni karaw bi mel.
Waaw.
Ni xar bi rafetee.
Waaw.
Mais dama ko gisul si yeneen xar yi.
Waaw, du ma leen déet. Qualité bi la. Waaw, pur sang la. Te borom dafa liggéey. Lu mu lekk moo feeñ ci yaram bi nii.
Ndeysaan.
Xar sans dépend ci lu muy lekk rek.
Ndeysaan.
Borom moo xontu, moo tax xar bi niin nii.
Moo tax xar bi rafet nii.
Voilà, noonu la demee nag.
Donc maanaam tey bu xar gi nekkee xale.
Waaw.
Bu xar gi nekkee xale, yéen mi nga xam ne yéenay éleveurs yi.
Waaw.
Yéenay xontu xar bi. Tey boo doon calculer si dépense bi xar gi di tàmbalee nekk xale ba ni muy tollee nii, tey boo doon xayma maanaam si koppar, ay ñaata lay doon?
Waaw, mais bien bon question. Parce que xam nga amaana moom boo nekkee di calculer ci xar bi moom, xam naa di nga sonn, di nga bind ba kay bi fees. Waaw, loolu moom dama la koy wax. Bu nekkee benn garaawul, mais bu nekkee ay plusieurs moom, soit ay 10 têtes wala 7, ça dépend ci croissance bi. Lu muy gën a màgg, lekk bi di gën a yokk, Ngay gën a dépenser.
Di gën a yokk.
Waaw, loolu la. Impossible nga jaay xar dagaat njëg bi, amul, amul, loolu amul.
Mais maanaam dañ si def ay ñaata si xaalis?
Non, maanaam moom wax ma ñaata tête wala benn par benn tête.
Maanaam comme maanaam benn, boo yoree benn di ko yar, parce que ñëpp xam nañ ne tey bu dee gétt nga yor.
Waaw.
Loolu day métti. Mais comme tey bu supposons exemple bu dee benn xar nga di ko yar kese.
Waaw.
Mu nekk xale nga yar ko ba mu màgg, di nga si def ñaata si xaalis?
Waaw, loolu de du métti. Parce que benn xar moom neex na gérer. Chaque mois benn saaku ménage bu 8000 la.
Boo calculé ci 9 mois yi moom war na la génneel 100 lu teg ci yoon ak waaw, non, mélange bi rek nice. Mélange bi mooy am lépp ak ngooñ saako bu 5000 wala 6000. Waaw, ngooñ bi bu ñëwee dina nekk peut-être ay 200 lu teg. Waaw, noonu lay demee. Bu degee benn xar, après nga jaayee ko waat 200 000, 200 000 lu teg, perte nga.
Ndeysaan, xar baa ngi lay kii rek, xanaa da laa miin.
Waaw, dafa may kerase, xam na ak serbette bi. Waaw, mais heure bi nag seen heure coob la, man maa leen ko taamal. Waaw.
Ah, dalay dóor si.
Waaw, actuellement nii daf ma bippee. Waaw, maa war a dégg daaj. Waaw, noonu la demee.
Sa waay nee na xar bi da ko bippee quoi.
Waaw.
Xar yi dañoo xiif.
Waaw.
Ndeysaan, donc ñu bëggoon a xam tamit beneen i mbir.
Waaw.
Dégg nañ ñu ne waa mairie.
Waaw.
Maanaam tey boo leen bu ñu leen di jox place, da ngeen di fay si mairie bi.
Waaw.
Ñu bëggoon a xam nu muy demee.
Waaw, mairie bi de ñu ngi ciy jàpp, place 10 000 la.
Place?
Place 10 000.
10 000.
Waaw, 10 000 ngay joxe am place. Waaw, mais ñun moom sunu buntu kër lañ nekk, ah, te en plus ay doomu commune bi lañ. Waaw, mairie bi da ciy jàpp bu baax a baax, mais buñ paree moom nag kenn duñu nettoyer suñu buntu kër. Non, kenn duñu ko nettoyer sax. Ñun déggoo ma, ñun xaaruñu sax UCG, ñoo koy dóor ci guddi gi. Waaw. Bu gaay xëyee suba mel ni musuñu takk, musuñu fi takk xar.
Man maanaam lii sax laa bëgg ñu waxtaan tuuti. Yan conseil ngay jox éleveurs yi nga xamante ne ni dañuy jaay xar, bu ñu paree ñoom, bu seen xar yi jaree ba pare rek, ñoom pare nañ si?
Waaw, loolu moom rafetul.
Waaye duñ def dara.
Loolu moom képp kuy doomu sénégalais moom dëkk ci dëkk bi xam nga ni rafetuñu loolu quoi, parce que mënoo takk say xar ñëw jox la espace bu mool, xam nga, nga jaay say xar ba heure bu la neex, pare bàyyi fi say déchets. Ça moom sax du yëfu gentleman, nañu waxante dëgg. Parce que xel mooy nit. Fi nga doon ñëw takk sa xar, fekkoo fa woon dara, ñu waxante dëgg. Da nga fa fekk mu clean, gars yi jàpp ci def yërmande, tax lu mënul ñàkk la mooy événement tabaski, moo tax ñu mën a teg foofu xar yi am accès. Mais tamit boo paree da ngay delloo njukkal daal. Man daal maa ngi ñaax gars yi. Dëgg la, nguur bi day yónni UCG ñu wër nettoyer, mais même bu ñu xaar UCG, nañu même guddi gi nañu jóg dajale suñuy affaire yëpp. Même bu ñu ko mënul yóbbu, nañu dajale, yombalal gars yi, wala yombalal gars yi job bi. Xam ne gars yi bu ñëwee du ñu bale, du ñu def dara, dañuy ñëw rek an dem. Waaw, bu dee lu mënul ñàkk daal, ma xelal leen loolu. Mais nag bu mu nekkee da ngay def lu baax di ko continuer, bul xaar dara, géemal li ngay géem, Yàlla may la nga nettoyer foofu. Waaw, ku fa romb daal xam ne ñii daal ay liggéeykat lañ daal, noonu la demee.
Donc Dadi, yéen a ngi si émission bu mag bi nga xamante ne nii mooy émission jeune éleveurs yi. Tey nag ñu ñëw seet si suñu benn mbokk boo xam suñu benn grand. Nee naa leen man Maguette bu borom daar, man fii laa bokk.
Est-ce que Waaw, est-ce que Waaw.
Sama base mooy Daaru Salaam. Maa ngi taxaw sama grand bu baax a baax. Ñëpp xam nañ ne ñu ngi si wàccaay tabaski. Gis nañu maanaam yan conseil ngay jox xale jigéen yi nga xamante ne ni bu événement bi jegesee dañuy dem di leb ay greffage, dañuy dem di am xaalis. Xam nga des fois sax nga gis benn soxna soo xam ne ni day nekk ak borom këram, loxoom jotul ginnaaw.
Waaw.
La benn xar nga xeeb ko, xam nga problème jëm si.
Waaw.
Yan conseil ngay jox soxna yu jigéen ñi?
Waaw, soxna yu jigéen ñi de, waaw, lu ma leen di ñaax moom bariwul quoi, parce que événement la rek moo tax Yàlla wàccal ñu ko. Ñun ay gën gi mbindeef lañ. Mais xam nga góor ak jigéen yamul nag. Góor lu mu mun a muñ, jigéen mënu ko muñ. Léegi nag ñun góor Yàlla yi laay waxal, parce que xale jigéen ñi ci ñun la ñuy ñëw, ñu leen di jox. Waaw, gars yi ñoo war a def luy yëfu nit rek, ñu dawal yërmande, parce que tamit àdduna ñëpp mënuñu am. Ñii dañuy am xaru 100 000, ñii am xaru 50 000, ñii am xaru am 125 000, ñii am cheveux 10 000, ñii am cheveux 300 000. Waaw, tamit wërsëg yemul. Lu la Yàlla may rek nga xam ne loola la Yàlla may. Waaw, te sunu borom nag bu la booleel ak gentleman bu baax, yow mii nga nekk jigéen da nga koy jàppale, parce que gentleman bu baax yombatul jamono ji. Waaw, mais nag tabaski nañ ko def.
Nañ ko jël nànk rek.
Waaw.
Nañ ko def nànk rek.
Waaw, kon nànk méttiwul.
Na lépp ànd ak dal.
Waaw, nànk de méttiwul moom, wax fa dëgg Yàlla, sasuñu kenn lu métti. Ak fu jamono toll nii. Terewuñ kenn bu mu solu nag, mais la simplicité daal, la simplicité c'est de l'art. Waaw, def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Boo reyee xar bu 25 000 sax da nga tuur deret comme ñëpp, moo am solo. Mbokk yi jigéen yi nag peut-être seen xel a toll foofu rek, te àdduna toll foofu. Waaw, mais daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na lépp soppeeku rek.
Incha Allah.
Waaw, gars yi xool lu ñuy def.
Borom def tawfeex.
Non, Yàlla na si Yàlla gën a def tawfeex xaj, man loolu laay ñaan.
Xar jullit yëpp.
Yàlla na xoolal, Yàlla nañ koy yëg, parce que suñu fête la. Nous sommes des musulmans. Waaw, nous tous. Waaw, war nañ mën a am dara, moo tax Yàlla wàccel ñu genre bés yi. Waaw, mais ku ci teey gëm Yàlla, sunu borom du seraan kenn. Yàlla gémmiñ bu mu xar def si dara.
Waaw. Yàlla na jaamu yàgg rek. Waaw, di tamit ñuy wax nañ ñu ñaanal. Waaw, tàng ñu ngi ñaanal xéwal day am. Waaw, Yàlla na xéwal am nag, ñëpp sentir ci seen bopp, ñëpp yëg ko.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la jëwriñ. Leneen li ma bëgg a laajte mooy maanaam gis nañ ne yow rek yaa fi nekk.
Waaw.
Sax am na si yeneen gars yoo xamante ne nii ñu ngi lay jàppale. Ñu ngi lay jàppale. Yow yaay def journée continue wala am na ñuy fanaan, ak nan la sécurité xar yi di demee?
Waaw, lu am solo la. Job bu métti la ñuy job moom. Du ma la fen quoi, je te mens pas. Mais dafay nekk par relevé. Waaw, kii day xoole ba heure bii. Waaw, bu dee kee day nelaw. Waaw, kee buy dem yee ko moom mu xoolee keneen ñëw. Ñun trois lañu. Mais waaw, Yàlla def nañu nag ñu may ñu benn boy boo xam ne sawar na.
Dëgg la.
Moo ñuy rootal ndox. Parfois gars yi, parce que ñaar ñi ma nekkal dañu am soxna. Man mun naa toog ba benn heure bi quoi, garaawul, mais ñoom tamit dañu am soxna. Waaw, foog soxna seen soxna di leen nemee ko benn heure bi tamit dañu am njaboot. Foog seen doom di leen di gis benn heure bi dañuy dem laaxatu.
Waaye dégg naa lu métti la.
Waaw, non, lu
Surtout ñi nga xam ne ñooy fanaan guddi.
Déggoo ma, lu weesu metti parce que guddi lu ne ngay gis. Mun nga takk nga ay millions, dëgg la, xar yee ngi taxaw. Mun nga fi nekk yow di bandi bandi lu wala di jaay lu amul. Mais gars yi dañuy gaare seen 4x4, génne seen ay goon, ñi génne seen arme. Waaw.
Yooyu mi ngi si.
Non, lépp am na événement tabaski, ay faux billets, tout. Prudent la laaj. Bu ñu nee événement tabaski, kuy jaay xar dafa war a def prudent. Waaw, di xool ku muy communiquer, di xool nit ki ak par tête bu nekk ngay dajal.
Des fois nga gis koo xamante ne day tax ay gàllaajam ñëwatu, xam nga, xaw la gëlëmal, yooyu yëpp mi ngi si.
Déggoo ma, lépp am na. Waaw, non, bàcc seen naamu xamat Abdou mooy wax ak yow, affaire de jinne la xar. Waaw, lépp am na. Te fu réew mi toll moom prudent la laaj ak dégg daaj. Te man du ma encaissé xaalisu guddi. Waaw, bu ñu.
Tax nga ne doo encaissé xaalis guddi?
Man ak yow daal, bu ñu waxaalee suñu xar ba déggoo guddi.
Waaw.
Dagal njëg bu ragal. Bu la neexee sax nga jox ma 10 000 ba suba soo ñëwee complété. Mais ama gars yi dañ ciy rax ay faux billets. Waaw, erreur bi loolu la quoi. Guddi gi tamit nga yàqamti ak tamit événement tabaski la ñu wax. Ambiance bi kër rek boo demul consciemment gars yi dañuy jaar sa kaw.
Mais lancer message sa mbokk éleveurs yi.
Waaw.
Li nga wax nii léegi. Parce que lu am solo nga wax.
Waaw.
Doo jël xaalis guddi parce que mën na ne, mais daf si am yenn gars yoo xamante ne ni ñoom xam nañu faux billet.
Waaw, loolu bari na.
Dem si caméra bi.
Waaw, loolu moom bari na parce que daaw xaw ma daawaati géej. Fii rek am na benn bureau bu fi ñëw andi fi benn 4x4. Defe naa ramasse fi ay cinq xar yu mag. Mais xaalis bi lu ci ëpp yëpp ay faux billets la. Sama kanam la loolu fii. Ci guddi la lañ leen waaxoo. Mais en plus nag gars yi dañoo xaw a anticiper mouvement bi. Topp ambiance beeg daral bi moo tax ma naan prudent. Tey moom bàyyi lum la mayul rek.
Du la ko xaj.
Waaw.
Ndeysaan, loolu.
Waaw, dal nit ki boo waxaa léegi moom xar guddi. Na ko Baay Faal bàyyi fi dagal njëkk. Suba soo ñëwee complété xaalis bi. Waaw, bu la joxoon 50 000, xar bi nekk 150 000, na la jox 50 000, ñu compté mu leer, nga ber 50 000 am. Suba soo yeewoo xool 50 000 am muy leer. Bu ñuy andi 100 000 am mu leer nañ.
Mu leer nañu.
Nga ne ko Baay Faal Non, nga ne ko Baay Faal jëlee sa xar yesaan yow yaa ko teree neex.
teg si yoon. Ndeysaan, loolu.
Waaw, job bi nag dafa ànd ak xel, système la.
Loolu am na solo.
Waaw.
Loolu am na solo. Ñu taxaw suñu benn frère muy grand Abdou, ñu taxaw nii nga xam ne mooy jaay xar yi nii, gis nga xar yi ni ñu rafetee, macha Allah.
Waaw.
Boo xoolee mbaar bi, genn wàllu xar yëpp jar nañu.
Waaw.
Nit ñi dañuy jënd bàyyi xar.
Waaw. Waaw, xar yi nii, xar yi yëpp jar nañu ah.
Waaw, xar yëpp jar nañu.
Waaw, xar yi bii day dem, bee day dem. À peu près man ay sept xar laa dese wala six.
Si gétt gi nii.
Waaw, na ma jaay jëndaat.
Mais lu waral gars yi di jënd xar ba pare di ko bàyyi si biir gétt gi?
Waaw, mais parce que dëkk bi wóorul, mën nga jënd xar yóbbu ko ba sa kër, gars yi tëb sàcc ko. Am na ñoo xam ne amuñu espace, am na ñoo xam ne tamit mënuñu yar xar. Diggante 3 jours ñuy yar xar wala 4 jours ñuy téye xar bi mën na jeex.
Xar bi day jeex.
Waaw, léegi pour mu gën a simple ñoom si seen xel dañuy jënd ay xar.
Bàyyi ko fi.
Dañuy jënd bàyyi fi njëgu xont.
Ah, dañuy bàyyi njëgu xont.
Waaw, 10 000.
Kay. Ah, loolu
Waaw, loolu baax na. Avantage yi kuy duma la fen, avantage yu kuy lii la kuy jaay.
Avantage éleveur bi la.
Waaw, parce que 10 000 yooyu mun na fàtte dara, mun na jënd benn saako boo xam ne xar yëpp.
Supposons tey par exemple benn waaye ñëw jënd 10 xar.
Waaw.
Tête bu ne da siy bàyyi 10 000.
10 000 muy 100 000 francs. Waaw.
Sa waaye nag yéen a ngi lii. Ah, jox leen woy ma ngeen ñu jox suñu xar tamit.
Waaw, mais waaw mais waaw mais.
C'est-à-dire waxal Abdou ñu jox ñu suñu xar ne.
Waaw, mais ne ko ñoo ngi sant Yàlla rek.
Ndekete éleveurs yi xaalis bi ci dëkk bi yëpp ñoom ñoo ko yor.
Non, mais ñu ngi sant Yàlla rek, ne ko ñu ngi sant Yàlla rek. Bilaay walaay, ñu ngi sant Yàlla rek. Affaire yi moom noonu la ko Yàlla bindee, am na barke nag. Waaw.
Nan ngeen di séddalee affaire yi si biir, maanaam lekk bu ñëwee noonu koy séddalee?
Waaw, mais mâchoire yi mooy pono yuñ créé nii. Léegi bu bëree nii, ku si ne tas nañ comme ñoom trois noonu ñu teg. Ñoom trois noonu, mâchoire bi da nga koy sës si miir bi rek ñu sëggandoo.
Pour ñoom trois ñu lekk.
Waaw, léegi bii si digg bi cinq lañ, boo tegee kenn du jot, ñoom cinq rek ay sëgg. Léegi bële ak bii tëdd ak noir blanc bi, soo sësee mâchoire bi ne le, ñoom trois rek ay lekk. Mooy contingent bi taxaw nii, fii lañ tegoon mâchoire bi. Boo tegee, waaw, kii foofu la bokk. Boo xoolee ñii, ñoom la ñu ber nii, ñee ñu ber leen nii.
Ndeysaan, ndeysaan, noonu la demee, noonu la demee dal.
Affaire yi daal mathématique la daal.
Mathématique.
Waaw, yaa ma gën a xam. Foo ngay demeek sa xel.
Ndeysaan.
Waaw, parce que lii moom bakkan la yor, luy dund la. Loo tàggat ba mu nekk xale, mu màgg ba nit bëgg ko. Waaw, kon kooku noonu, waaw, macha Allah daal, amuñu luñ ko wax.
Mais ñu maanaam ñu gis yow, maanaam sa biir wax booy wax.
Waaw.
Dañuy xam ne kii maanaam lii da koo bëgg.
Waaw.
Dañuy sentir ne yow cofeel bi da nga ko bëgg.
Waaw.
Jooy sa kanam nga yëkkati benn xar ne
Yàlla la. Mais nag toog naa xool gem bi trop, mu neex ma yar xar, ma gis ni lii suuf si góorgóorloo dina ma jëriñ. Mais balaa dara amour, am naa amour bi ba pare, mi ngi ci man. Waaw, ma xam ne nag lii liggéey la. Waaw, ma fonk ko, jox ko cër. Mu yàgg ma may xaay, yàgg ma teral nag, dama lay wax dëgg. Yàgg naa lekk xaalisu xar.
May la si lu ne.
Waaw, même su ma si mayal lu ne sax, maa ngi gis yoon bi nànk-nànk. Waaw, ba fur et à mesure may yegg daal.
Yàlla baax na.
Waaw, noonu la demee nag.
Suñu borom yeggale lépp. Waaye dama gis leneen loo xamante ne daf maa jaaxal si biir gétt gi. Maanaam damaa gis ay xar yoo xam ne ñoom ñëpp dañ leen takkal ay buum yu rouge blanc. Xoolee xar bi, xar bi.
Waaw.
Yeneen xar yi.
Waaw.
Maanaam nu mu demee? Ba pare gis yow sa wàllu bopp nga takk affaire bu rouge blanc.
Waaw, man njaxas bi. Waaw, loolu yéeme na de. Lii moom man maa koy joob.
Ah, lii nii ah.
Waaw, affaire maa koy joob quoi man.
Ok, maanaam lii day wane ne yow xar yi yaa ko moom.
Non, mais xam nga bu ma takk nii mooy ñële njaxas bi.
Ok.
Waaw, moom la gars yi tax nii, xar bi nga gis bu yëpp ñuy tax njaxas.
Waaw.
Man maay borom.
Ah, yaa ko moom.
Waaw, léegi moo tax ñi ñu def leen à part rouge blanc. Waaw, mais rouge blanc bi maanaam létt bi cas la rek.
Ah, maanaam ngir xar bi am taar daal.
Cas, waaw. Léegi te foo toll da ngay gis rouge bi. Daf lay attiré daal nga ñëw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ma amaana nag comme trois lañu. Ku ne dafa am xar.
Ku ne dafa am xar.
Voilà, man ma xool genre couleur bi. Taxal ko sumay xar. Tey suma client bu ñëwoon, lu ñu waxaale fii yëpp yëpp yëpp, tey bu ñu doxee ba boor be, su ma tegee sama loxo si barrière yi rek, bu xoolee moom, bu déggee daaj dina xam ne ni waa ji moom borom.
Xar yi.
Waaw, moom xar yi am collier yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, man genre boobu nag laa ko joobee ci suma xel.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa la mën a wax daal.
Ndeysaan, ndeysaan. Ñoo ngi si fin émission bi.
Waaw.
Ñu ñëwoon fii nga xamante ne nii mooy Derklé Darou Salaam. Diggante Derklé ak Liberté 5. Ñu seet si fii benn jeune éleveur, ñu gën ko xamee si Grand Abdou.
Waaw.
Ñëw seet si ko, daal di koy dégg suñu micro, daal di waxtaan ak moom si lu bëree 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 bëre. Ah, Grand Abdou, ñoo ngi kontaane bu baax a baax. Di la wax ne rek xam nga nga def mot de la fin, nga tàggatoo, xam nga, après ñu tëj émission bi.
Waaw, sëñ Fall, nañu ñaan Yàlla jaamu yàgg rek. Waaw, ñu koy fekkee ay déwén yi déwén nag. Waaw, ñuy gën a évoluer di dem. Waaw, ma sànniwaat sunu mbokku éleveurs yi rek benn affaire bu sew. Damay ñaan Yàlla képp kuy yëngu ci xar rek na ko gën a fonk, gën ko cëral. Waaw, ñu bàyyi xar yi du ñuy sous-estimer. Parce que man damay dugg ci kër, gis kër gi ala daw me trop, gars yi di dund lu neex, mais dañuy fàtte mala yi. Waaw, yàlla nañu Yàlla musal daal. Loolu moom ku koy def moom, yàlla nañ si Yàlla musal.
Sama wax bi ma wax sànq, yaa ngi delluwaat, maanaam bëgg bi nga bëgg ak di dellu si.
Parce que xar yi bakkan lañu yor comme ñun.
Comme ñëpp.
Waaw, dañuy nooy nu wax rek la ñu mënul.
Te suñu borom daa fonk mala.
Noonu la demee rek, te suñu borom xamoo sax loo ko wax loo. Ku fonk mala, suñu borom fonk la. Dina metti trop, mais Yàlla lay suturaal. Parce que mënoo jël mbote yar ko ba mu tool nii, tàggat ko ba mu màgg, di ko sang, di ko jox muy lekk pendant 9 mois. Waaw, kooku te xar, jox naa la benn secret. Xar day wax, xaw ma ndax gars yi dañ koy xam.
Day wax.
Waaw.
Waaw, da nga wax yéeme na de.
Parce que tey mun nga ñëw xar yi nii mar naan wala ñu mar lekk. Xar day sëgg lekk, sigi xool la, ñaanal na la te xamoo ko, wax na ak yow ci code. Suñu borom moo tax mu ne borom xel yi laa waxal. Waaw, xar day lekk ba pare, yaa ko tegal lekk, mu lekk ba pare, fëggatu, sigi xool la, ñaanal na la fa aras.
Wax nga dëgg de.
Wax ak nag yow nii ci biir xel nii, xaw ma ndax yaa déggul.
Loolu bëri na xar yi koy def, wax dëgg Yàlla.
Te mala Kenn du ko sous-estimer, nekkul da nga koy ñëw tegal lekk nii rek dem. Mala buy lekk da nga ko war a ñëw surveiller, xool nu muy lekkee ak nu muy def, comportement lépp day jouer ci yar bi. Waaw. Di ñaan Yàlla nag jaamu yàgg. Sama yaay yàlla na fi yàgg, sama papa yàlla na fi yàgg. Waaw, yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér. Lu ñuy séntu ci élevage bi, yàlla nañ ko Yàlla may. Di ñaanal nag père de famille yëpp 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 yëpp. Waaw, yàlla na Yàlla may xéwal te taxawu leen si darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ Yàlla sàmm. Waaw, yàlla nañ Yàlla sàmm. Maa ngi gërëm nag partout dans le monde. Waaw, ñi ci biir ak ci biti. Waaw, kër gi moom ama seen fay.
Nga xam ne ñoo leen jox def.
Waaw, maire bi sunu maman la. Ba pare dañuy jox ay ndekki yu saan baan, surtout man. Non, ñu ngi koy wooyee Nene.
Suñu yaay nen.
Nene, sunu yaay Nene. Yàlla na ko Yàlla xoolal, jàppale, may ko gudd fan. Maman bu baax la nag, parce que lii yombul. Munoo jël say xar teg ko si buntu këram. Waaw, taxal fii te boobu ba léegi 2 semaines. Waaw, loolu daal yaatu la ak mbaax. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag, yàlla na ko Yàlla taxaw. Yàlla nañuy gën a mën lii chaque année, chaque année, chaque année. Waaw, sëñ Fallou, yàlla na jaamu yàgg.
Amiin, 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 amiin. Kon mbokk yi, noonu la demee. Kon mbokk yi, noonu la demee. Waaw, ma gis fi ma, waaw, amul suñu grand Adja, grand Adja. Baal naa ko, baal naa ko. Ma ne ko dadi baal naa ko, ma ne ko dadi baal naa ko. Instant yii nii dañoo nekk maanaam si tëj émission bi. Ndeysaan, dégg ngeen grand Abdou li mu wax si li nga xamante ne nii mooy si éleveurs yi, nu ñuy dundee, nu ñuy yaree seen i xar. Xam nga affaire bi am solo, am wax na fi affaire bi am solo. Wax dëgg Yàlla, gis nga xar yi rafet yi, macha Allah. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne rek yéen a ngi woon si émission bu mag bi nga xamante ne ni mooy émission jeune éleveurs yi. Ngeen ànd si ak Maguette bu borom daaru. Nag laa leen wax, tey damaa ñëw si beneen facette, ndax wàccaay tabaski la ñu wax. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, suñu papa yi nga xamante ne nii ñoo ngi si biir réew mi, yal na suñu borom oyofal lépp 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 lépp. Ñi nga xam ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw, yal na suñu borom jàppale leen ñoom ñëpp. Ñoo ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Ndeysaan, xoolal borom oto bi mbëkk na Jakarta bi. Ndeysaan, xoolal borom oto bi mbëkk na Jakarta bi. Dadi dadi, ndeysaan, li yëpp si wàccaay tabaski bi la. Ma ne ko li yëpp si wàccaay tabaski la. Ñoo ngi leen di gërëm, xam naa ne.